Ko bëggee rek te mu nekk loo xam ne lu lay jariñ la. Barke Borom Tuubaa. Bëggoon na la xam tamit programme yi. Mooy noo dundee programme yi.
Waaw, comme ni nga waxee, programme bi moom ñu ngi koy topp rek. Maam ku am programme daanaka boo ñu ko waxee rek moom dinañ si ñëw.
Xaw wala ko am programme yoo lay woo wala manager bi lay woo. Gars yi ginnaaw dama am manager léegi de. Waaw, yooyu amul si kuréel gi moom, mais léegi.
Waaw.
Gars yi manager lan am de. Est-ce que du manager bi la ñuy woo rek mun la waaw, boo bëggee sëñ bi ñëw da ngay fexe def lii njëgu gasoil, essence bi ah.
Waaw, gars yi ñu ngi koy def de, gars yi ñu ngi koy def de.
Ah, jóg, est-ce que du yaay gars yi rek?
Déedéet, man moom lii ko man moom lii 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 laa.
Ah, waaye daal programme yi moom yéen a ngi siy gis seen bopp.
Waaw, ñu ngi si di waaw.
Ndax sëñ Maam Cheikh gi moom mës naa génn réew mi wala mi ngi am yaakaar yu génn réew mi ngir yaatal nag, waxuma business bi de. Ngir yaatal liggéey Sëñ Tuubaa bi, waaw.
Moom génn gu ma génn gu, waaye moom bëgg naa ko lool moom. Incha Allah, xam naa moom du ñàkk ni saa borom dina ko dogal, ndax bokk na si li ngay ñaan daal. Waaw, ndax bëgg nañu ko yaatal fu baree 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 bare. Bëgg maa sax su ma sañoon sax dama naan tour du monde laay def, tour du monde.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi si kanam.
Incha Allah.
Xam nga ku nekk si xasaay di moom, dara jomb la.
Dëgg la.
Moom dañ siy nekk te bañ see nekk ngir jubluwaay.
Dëgg la.
Dañ koy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek.
Waaw, surtout.
Lépp nag luñ si fekkaat rek ak neexit la boo xam daa ñëw fekkaat ñu si.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye jubluwaay moom Sëñ Tuubaa rek.
Ah, sëriñ bi. Kese.
Liggéey Sëñ Tuubaa kese, xasaay di loolu la. Mooy jànguñu xasida ngir amub tur. Mooy jànguñu xasida ngir bëgg a génn.
Ngir bëgg a génn, waaw.
Njànguñu xasida ngir ami maqaama. Dañ koy jàng ngir jëm ngir wan Sëñ Tuubaa ne ko yow la nga ko defal addiya. Buñ paree fëggatu wane ginnaaw, daal di dem wutuwaat leneen.
Dëgg la, dëgg la.
Nekkaat si xasaay Waaye nag boo si nekkee moom léppay daw wut si la.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax loolu mooy mbootu xasaay.
Dëgg la, dëgg
Li si làmboo rek mooy sellal gi.
Sellal gi.
Bañ koo booleeg dara. Bañ ko booleeg dara. Ak laabal ko. Ba pare xam sa bopp.
Xam sa bopp.
Jàngkatu xasida dañuy wax ni daa war a xam boppam.
Dëgg la de.
Mooy du ku jug woo la. Du ko koo jug rek fréquenté. Gis nga nit day ànd ak i nawleem. Te ñun jàngkatu xasaay di nañu moytu bu baax ñi nekk si zahir bi. Waaw, ñu ne de loolu soble bu nëb la si saako pomme de terre.
Sa waaw.
Si saako soble.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy benn rek mën naa yàq saako bi yëpp. Kon nag nañuy xam di ànd ak, ndax man sax dama gëm mooy nit dee ànd ak nawleem.
Dëgg la, dëgg.
Waaye nag mënoo nekk si xasaayit bëgg ànd ak koo xam ne si leneen la nekk. Loolu mooy indi fréquentation, te fréquentation fu mu ñëw wàllente jikko ñëw. Wàllente jikko nag bu ñëwee kersa di dañ par nànk, ndax jàng xasida day indi kersa.
Day indi kersa, waaw.
Ni ñu koy xamee mooy nit mën naa bañ a jaar fenn, jàngul alxuraan, jaarul daara, waaye xasida yi muy takkool kese ak mbokku taalibe yi muy àndal damuy daayira, day dem ba di kooku day Sëñ Tuubaa da koy defar ba du ñee sax ka demoon sa daara ja.
Déedéet, déedéet.
Si yaru, si am kersa.
Dëgg la de.
Te nag ba pare am lu lay jomb. Loolu nag di fa loolu jamono jii da koo laaj. Mooy na ñuy àndal suñu mbokku taalibe, na ñuy àndal ñi ni ñun nawleel, ndax ba pare di moytu yéen barab yi. Ñu ko Sëñ Tuubaa waxee woon si yaakaar naan taw si xaar la: yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil huda bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majaalisa shaqaawa. Majaalis shaqaawa goon nag buñ ko bëggee moytandiku, dañuy ànd ak suñu mbokku taalibe.
Kese, waaw.
Waaw, te xam nag li ma waxoon rek mooy bërëb bu ñuy sàkkoo yiw, ku fa yàqule yàqu bu bono bono bon ngay yàqu.
Dëgg la de.
Bokkut ak ka dem sa bërëbu caaxaan ya. Bërëbu caaxaan ya, pour nga am fa yiw lu jafe la. Ku fa yàqoo, c'est logique.
Dëgg la.
Waaye nag bërëb bu ñuy sàkkoo yiw moom, ku fay yàqoo doo bokk ak ka yàqoo si bërëbu caaxaan yi.
Dëgg la.
Kon loolu nañ gën a xamaa suñu bopp, nañ gën a ni dann Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax moom dani xool leen si man.
Xool leen ci man, waaw.
Waaw, ba wax ji bari dani xool leen si man. Kon nag suñu bët yi buñ ko teggi Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax moom wax di Sëñ Tuubaa la ñu man.
Dëgg la, dëgg.
Te daa wàccee pas-pasam ba tolluug ñun ngir mën ñoo dimbali. Bi mu ñëwaatee si xilaafa gi, gis nañ xas di gën yitte la ko ndaw ñi gën a jox, gën koo jublu.
Dëgg la de. Dëgg la.
Kon nag kooku mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Waaw, dëgg la.
Ñu ngi koy ñaan si borom bàyyi ko fi lool, yàggal ko, kàttanal ko li nga xam ne mooy moom la naal ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim.
Amiin. Amiin.
Yàlla na si def lu kawe njortam.
Amiin.
Kon dañuy ñëw si deuxième partie bi rek, ñu bàyyi la nga bégal ñi seetaan ba si kanam tuuti, ñu doogoon nag ñëwaat si laaj yu mujj yi, mën a yëkkati jotaay bi. Waaye tamit di leen fàttali yéen a ngi seen émission mbég mi, di si ànd ak seen mbokku taalibe Abdou Lahad Seye, spécial wàccaay màggal Cheikh Abdou Lahad bi nga xam ni 23 fan la si weeru kori, di dimanche bi le 12 avril.
2026. Di ñaanal tamit, di si ndokkeel Serigne Sidi Mbacke mi nga xam ne mooy xalifaam.